Ñaaw gi loolu du ma xañ si dina ma jàmm.
Ma sama ñaawaay daal moom gis nga ñaaw a gën dee. Ndax fii laa nekk di fobee, xoolal fii laa nekk di fobeere laa.
Waaw.
Mu nekk fii di jaabante te day seet.
Waaw, booy fobeere muy jaabante.
Ah, buy seet aw ma dara defal sama musóor gi.
Ah, da ngay dóore.
Xam nga la laa bëgg, nga génn si biti. Ah, kër gi nag génnu ma fi.
Moom ñàkk a wax le bañ bu nee comme wax na ko daal jëlee say bagage.
Nga génn wala yéen ñaar ñëpp ngeen ànd si biti.
Man dew ma de, xam nga ne man dew ma. Loolu leer na la nañ jëlee say bagage ñu dem.
Man génnu ma.
Jëlee say bagage.
Kër gi génnu ma fi laa. Gis nga kër gi li ma fi dugal génnu ma.
Voilà. Béfa. Kay, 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 kay. Kay.
Jaru ka. Ana Sey Diagne?
Sey Diagne dafa génnoon.
Mais Sey Diagne fan yële passé dañ génn dem jëndi kër yi di oññeeku. Nga jëm jigéen dëkk yoonam nekku ci, xamul lu ñuy wax, mu ñëw naa ñaan FBI. Lu tax mu ñaan FBI? Xanaa moom sóoraalewul boppam. Ki nga Sey Diagne moom de dañ ne woon sax dañuy bay ba 3 heures bi ñu ñëw fi, waaye nañ xaar ne bañ toog ba pare nañu am temps jàkkaarloo moom. Sey Diagne nekkewul lu dul si dëkk bi, tas këri jàmbur rek. Bu duggee kër gi naan fa lëwal, dugg kër gële naan fa deuxième, duggaat beneen kër ga naan fa troisième, commencé wal lëwal bi. Waaye dina xam ne ñun ñi lañ ko séqal. Tey jii de bu fi duggee si lañ koy dañ ko dóor a dóor a dóor ba mu xam ne kii nii, kii ñun lay waxal ñun, kii ñun lay attaqué ñun Binta. Kii dootu ko defati waaye.
Da nga mën a wax rek di wax yow. Xam nga yow waxuñu la dara, man lañ xas. Loolu nag nekkalu ma métti. Toro léegi magam ba waxal ak moom na Sey Diagne rek lewul bëgg na góor. Yaa maa dégg? Sey Diagne fu mu bu de chaque jour nga romb ak fenn mu taxaw ak yéen. Boo leen ko yónnee nag du dem si liñ ko yónnee. Sey Diagne bon na, saytaane na, mën naa nettali. Te nag li nga nag billaay bu fi génnee dina ko dóor ba paan si kaw. Xaw ma xam nga ko nag, xaw ma xamu ko, teelal nag di jënt ay mbiram. Loolu laa am si lu may wax.
Nekk fi lu dul mbaj ridoy jàmbur rek la déglu. Nekk fi la roj ridoy jàmbur rek la déglu. Bu fa génnee bi ñu ne naan daraame mu dégloo, dégloo, déglu ba sonn dem dugg fi. Waaye bu fekkee ni ñun ñoo ko dese de, mën naa dem toog. Sey Diagne mën naa dem toog. Nekk fi topp góor ñi rek, topp góor ñi rek. Waaye na xam ne ñun ñi de des du ñun la bëgg a tas, ñun la bëgg a tas, dootu ko defar. Fii la ñuy toog xaar ko ba mu ñëw.
Merci, pare ngeen.
Yàlla buñ pareegul léegi.
Waaw.
Yéen yéen a raw FBI. Seeni mu da leen a bàyyi. Waaw. Yéen da ngeen a ndogu ba pare. Mënoo leen a woon a xaar naafila. Ñëpp a ngi seen kër di waajal naafila. Yéen ngeen sol seen dàll yi. Këroo kër ngeen dugg fa. Buntoo buntu ngeen fëgg fa, ngeen yàq deru say. Yéen yéen a raw say. Waaw. Yéen nag seen palmarès fépp fépp ñëpp xam nañ ko. Fen, taxawaal, wax lu seen yoon nekk.
Ñoo tay.
Loolu ngeen man.
Ñoo tay.
Eh, man du ma wax xale di wax. Dégg nga si lu ma la yëgal, man du ma say te say du man. Yaa ngi may dégg? Ngay def ak sa pastel.
Yow loo def da gërëm xanaa.
Xam nga lan laa leen yëgal? Nu njëkk tey, nu mujj tey. Ngeen fekk ma suñu kër di ma ay waxi say. Yéen say bu dee da leen di fréquenté tay lay dakk. Ndax yéen doo leen Eh, dangay noppi.
Ñoo ko bëggul. Noppiw ma. Ñoo ko bëggul. Jug leen.
Yow buñ ne la waxal looy wax.
Wax dëgg.
Buñ ne la waxal looy wax laay laaj. Yow sëy mbëgg ñu génne suñu, moo tax ñu génne ko kookoora FBI, moo tax ñu génne ko suñu groupe.
Am ni taree tax dañu génnee ko fa.
Am ni
FBI
Moom nee na teewul boppam.
Yéen ñi seen genre yi ñooy yàq sama digganteeg Fatima. Waaye yow kii moo yey tuddee leen FBI, jóg leen. Ma ni ngeen jóg.
Ay waay, yow de deret ji mooy circulé nii de. Li moo tax ndax yow nii ngay def dugg si kër yi tas kaa tasa tasa tas ba mu ne deret. Waaye bu fekkee ni ñun ñoo leen dese dootoo leen ko defati wala jugal ñu Li si des dañuy dugg sa wàll léegi àggale kaw Sey Diagne doxal ñu dem.
Ñoo teer.
Ñii rek ngeen fi nekkee tas kër yi jàmbur yi rek.
Allahu akbar. Waa nopp dalooti na de. Ah, ñi koy sayaleen yaay nee na FBI. La ilaha illallah.